Maam Seyni Ngom jug ni daa faa mu kanaa mu nga teral suñu jiwal bi ñu àndal. Defe naa ni yàgg naa ànd ak Macky Sall, ndax Toumane Diallo yàgg naa ànd ak Amadou Ba.
Dëgg la.
Lu mu toog sa parcelle, man mii maa ko toog, barke yëpp Yàlla moo xam ne ba ma ñoom dafa yàgg. Amadou Ba nag ba muy def lu baax tey, bu fekk woon def ko ñii bu ñu yëkkatee du ñu jóg, barke Xaadimul Xaadim. Dafa yàgg def lu baax te Parcelles Assainies. Yal na Yàlla guddal fanam te Yàlla may ka ndam, barke yëpp Yàlla moo xam ne.
Groupement laa yore unité 17, ñun ñooy déggoo unité 17. Comme ni ko ñëpp waxee rek, ñun si développement rek la ñuy dox. Ñun ay transformation la ñuy def, céréale locale, dinañ def cuub, dinañ def ay sérigraphie yëpp. Bokk nag si réseau RAFPA, réseau des associations féminines des Parcelles Assainies. Man maay seen secrétaire général. Ni ko Mati waxee rek, daaw ñu politique, ñun développement bi rek lañ doon dox, di nekk suñu développement. Mais Mati bi mu demee ba nga xam ne monsieur le ministre woon na ko, ah, mu ñooñu waxtaan ak ñun. Bi waxtaan ak ñun waxu gor bi mu ko defee nag, ñu ne ko: ah, comme que noonu la, te yow gis nañu ànd bu rafet bi nga àndee ak ñun, loo suñu avancement rek moom ngay seet, loo am indi ko si ñun, formation boo am nga indi ko fi. Ba ci barki démb rek lañ doon joxe ay diplôme waa restauration yi. Waaw, ñu ne ko: ah, foo féete rek ñu ànd ak yow. Loolu moo ñu tax ñu bàyyi suñu ittee ñun ñëpp, ànd ak moom, ñëw soutenir ko, soutenir monsieur le ministre, di ñaan nag ndam rek, comme ni ko fi ñëpp waxee rek. Da fekk na wax jee mënu kii rek, waaye nag bu soobee Yàlla ñu ngi ñaan ndam rek si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Madame Ba, ñu ngi lay gërëm yow tamit, di la féliciter, di la sant, ndax man xam naa social yi ngay def na tase nañu grande mosquée journée cheikh yi nga ñëw fa. Man maa ngi bokkoon si ñi ci kanam nga de, waaye nga def fa teraanga bu indi fa teraanga bu bari, fàtte ma ko, maa ngi lay gis. Kon nag ni fi ñëpp ñëpp ñaan rek, yal nañu Yàlla may ndam 31 juillet si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.